Di ñaan ñu tàmbalee ko ci bismillah, yeggale ko ci alhamdulilah. Lépp lu ñu fi wax rek mu dëppoo ngërëmal sëriñ bi. Maa ngi nuyu waa kër gi yëpp nag, di jël nuyoo bi di ko teg sa loxo nga jotale ko kër gi yëpp.
Kontaan nañu, Alpha, jërëjëf. On espère que dinañ passer moment yu agréable, incha Allah. Ñu démarrer suñu émission wu tey bi. Commencé woon nañ thème bi, ñu ngi doon waxtaanee lu am solo. Dieye, dama lay bàyyi nga introduire gannaaw papa nekk fi, mais bëggoon naa laataa loolu, parce que dañu nekk ci ay soucis rek ci week-end bi par rapport ak inondation yi am ci yenn koñ yi. Bu ci amee ñenn ci yéen ñu ci bëgg wax, parce que du situation bu confortable pour ñenn ñi, te gis nañ ne chaque année dañ koy dund. Am na koñ yoo xam ne daanaka sax inondation duñ ci jóg, bu tawee bu tawul yëpp dañuy nekk ci inondation bu doy waar. Gis nañ fi sànq rek ci publi reportage bi ay ndox yoo xam ne Prosper mi ngi naan ndox yi du ndoxu ren, tellement que verte na verte boo xam ne tu te dis: est-ce que lii ci taw démb wala bërki démb rek la? Est-ce que nekkul loo xam ne ñoom dañu yàgg ak ñoom?
Merci beaucoup, jërëjëf madame Diallo. Xanaa bu ma yeboo rek ne lañ ci waxoon daaw rek lañ ciy waxaat ren, ndax la amoon daaw moo am ren. La situation est la même, hein. Taw la nangu nangu ay koñ, nangu ay kër, ba yàqu am, yàqute am, njàqare am. Donc ma wax rek ne daanaka du lu fi bees, parce que nag ñu ngi koy bëgg a miin. Mais xam nga, comme li ñu may faral di wax rek, gis nga am réew dafa am noo xam ne noonu lañ koy yore, dafa am noo xam ne am réew noonu lañ koy yore, parce que souvent on dit: gouverner, c'est prévoir. Loolu la ñu wax. Mais loolu su fekkee ne politiciens yi seen bopp ñoom ñoo koy waxal seen bopp, jàpp naa ne ku prévoir lajj nga. Mooy dëgg. Gouverner, c'est prévoir, ñëpp d'accord nañ ci. Kon jàpp nañ ne ku prévoir lajj nga. Et quand on parle de prévoir, moi je parle des bonnes prévisions.
C'est ça.
Bien prévoir, parce que prévision yoo xam ne ni daanaka coow li mooy ëpp, n'est-ce pas? Su ma yeboo ne daanaka du prévoir, parce que loolu tax sax d'ailleurs sax tout le monde se pose les questions, la question de savoir xaalis milliards la ñuy wax ne def nañ ko ci mbënd mi anemu, parce que dañ ko gisul. Parce que su fekkee ne effectivement nit xiif da koy bëgg a rey, nga ne ko sa xiifu ren bi dinaa fexe bu déwénee doo xiif, déwén ñëwaat.
Mu xiifaat.
Mu xiifaat. Mais loo ko mësoon jox pour mu bañ a xiif, dootu ko gisati. Moom xiif gi koy habité rek lay gis.
L'instant présent, dëgg la.
Exactement, l'instant présent, comme tu as si bien dit. Donc daal ma jàpp ne Afrique en général, ah, mais Sénégal plus particulièrement, dama yeboo ne su ma yeboo su ma nee jot na sax, day mel ne kàddu gu jaadu. Damay wax ne mi ngi bëgg sax yéex pour que ñu jël le peuple au sérieux, jël les populations au sérieux, parce que comme li may faral di wax, paradoxe bi mooy ñun dañuy fal ay nit pour ñu liggéeyal ñu, jël suñuy xaalis jox leen. Mais man Séné ci diggante présidence ak population rek laa gis nit ne la liggéeyal ma, jox la ay kopparam, yow nga gën ko nekk à l'aise. Mais feneen foo dugg, boîte boo dugg, patron baa gën a nekk à l'aise employé yi. Am déggu leen ma?
Bu baax.
Parce que foo mën a dugg ci àdduna, patron bi moo gën a nekk à l'aise employé bi. Paradoxalement, ñun ñi ñu jox suñuy ay koppar nañu liggéeyal ñu, ñoo ñu gën a nekk à l'aise. Fi ñu dëkk inondé wul, fi ñu dëkk ñoom inondé wul, fi ñu dëkk amul problème mu mbalit, parce que ay quartier résidentiel la ñuy dëkk. Fi ñu dëkk amul problème mu embouteillage, ndax bu ñuy génn ñëpp ñooy taxaw ñu escorte leen ñu dem. Yow miy tukki tey jii, booy def compagnie par compagnie di xool ndax dinaa am avion, moom am na avion boppam. Maanaam yow ñi ngay liggéeyal yaa leen gën a nekk à l'aise, paradoxalement. Donc ma wax rek ne situation bi sérieuse na, taxaw farlu ci jot na, parce que man jàpp naa ne farlu bi mënul weesu def 10 at ñu koy wax plan décennal 2012 2022. Heure bii waroon na fekk population yépp dégg ne président kat la mu joxe woon liggéey ba mu santaane woon kat ma ngi koy saytu ba xool exactement xaalis boobu fan la dugg, ba effectivement daanaka mandat, deuxième mandat mi ngi bëgg a jeex. Pourquoi le problème reste entier?
Man daal jàpp naa ne daal heure bi waroon na fekk ñu toll ci boobu situation bien avant même l'hivernage, n'est-ce pas? Waroon nañ ko mën a wax, waroon nañ ko mën a seetlu, waroon nañ ko mën a saytu.
Tout à fait.
Mais daal loo ci mën a dégg, li fi sës rek mooy massawu population yi, comme ni ma ko def waxee sànq, ndax coow li, coow li, coow li, ñoom ñoo ne ci ndox mi, ñooy fanaan ci ndox bi. Man ak sama moroom a ci yem nag. Xaw nañoo tardé tuuti sax, ndax effectivement fi ma dëkk génn fa c'est pas évident. Gis naa sax temps yee passé, un mois avant nawet bi, gis naa leen ñuy gas di def ay canalisation yooyu noonu. Mu mel ne comme genre simulation rek pour préparer élection législative yi, pour wan leen ne ñu ngi ci. Mais comme dëgg rek mooy mujj, il suffit que effectivement Yàlla taw moom tawam, comme ni ñuy faral di wax, Yàlla moom moo ay ci potum buur. Da lay bàyyi ba nga taw ba nga weer, mu taw ci kawam te doone ko pourquoi. Donc on doit avoir beaucoup plus de sérieux. Su fekkee ne ñun Sénégal, ñun Afrique, bëgg nañ génn ci yenn situation yi.
Sophie.
Waaw, dama am habitude di wax ne tant que ça arrive aux autres, maanaam bu fekkee ñeneen ñi lay dal rek te prospère, je pense que fa la daanelee du ñu fullaal torop yenn problème yi. Mais particularité taw ren bi, te sax tawagul, parce que c'est les pluies yu njëkk yi la.
Les premières pluies, c'est ça le danger, exactement.
Les premières pluies la. C'est-à-dire bu fekkee première pluie moo mel nii, mais imaginez leen ñu dugg ci digg mois d'août, ce qui veut dire que tey ñi sonn nii, ñaanuma ko Yàlla daal, ça va aller de mal en pire, parce que du problème bu ñuy régler en 2 semaines, trois. Beneen point bi mooy particularité taw bi mooy keroog gis ngeen sax ne dañu ne vers Ngor Almadies tamit dañoo inondé. Xam nga ba vers Maris, parce que maa ngi dëkk Maris, te keroog man c'est les voisins yi ñoo ma dimbali pour ma génnee ndox bi. Donc yu mel noonu su amee day tax ne ñu mën a xam carrément ni du ma ne jommul kenn de, mais dans un pays comme ça, à tout moment mal bi wala danger bi mën na fëgg si sa buntu kër. Kon bu prévenir jotee mbaa wax ci na ci ñëpp wax, sa kër taa ñàkk taa.
Ça peut arriver à tout le monde.
Nga nekk politicien ou pas. Bu problème amee, ñëpp dañuy jël matuwaay wax ci, parce que xamoo kañ lay ñëw fëgg sa buntu kër. Deuxième point bi mooy, gis nga Sophie, mës naa ko wax fii, politicien yëpp laay waxal, yow prévenir nga wax ci gouvernement, man dama ne ay visite de proximité yu bokkul ak élection buy jege wala ngay gouverner, maanaam am loo bëgg daal ci population bi, di def ay visite de proximité vers nit yi comme nii, lu dul njaaxum dafa am, bakken dafa rot wala taataa daa am, ñu jege population bi même dans les moments yi nga xam ne y a rien. Bu ko defee di prévention boobu ngay wax dana gën a yomb ci ñoom. Mais ay nit yoo xam ne bu ñu leen di jege, c'est juste quand ils ont besoin de wala safaan am na ba pare, ce n'est pas bien.
Situation yu metti.
Je vais pas aller jusqu'à dire que dañ koy politiquer, mais je vais juste dire que ni nit doo bàyyi ba mu nekk ci situation bu désastreuse nga dem vers ñoom wala nga am besoin vers moom. Li may wax par là, c'est pour dire que surtout population sénégalaise bi dafuñu de ah. Boo xoolee sax léegi nen dañu maar, dafa am lu ñu woowee langage corporel ci lu bëri. Parfois yow da ngay seetaan reportage, tu vois ki dem rek fekki leen, mais gis nga boo xoolee les gens autour, da ngay xam ne nit ñi dañu maar daal, dañu sonn, que ça soit parce que à chaque fois que les gens dem vers ñoom rek, day fekk ne, ngeen baal ma, safaan am na, bakken rot na, wala yow sax sa kër taana ba yenn bagage yi kenn mënatu ci dara, ñu pompati, solution du am, ba année prochaine les mêmes histoires se répètent. Dañuy respecter doomu aadama yi daal te respectante te xam ne lii raam te mën a màtt nit, boo ko fajul, à tout moment mën na ñëw ci sa kër. Nañu arrêté rek ça arrive qu'aux autres bi, di masawuwaat ñëpp et di soññaat ñi bëgg réew mi ak ñi ne ci réew mi, ñu xam ne une population da nga koy jege, du boo koy jege du saa yoo ko soxlaa rek wala musiba am na wala problème am na wala bakken rot na. Loolu moo doon sama message.
Merci sëñ Mara, sa message par rapport ak inondation yi ak jafe-jafe yi sénégalais yi di dund fi mu nekk nii.
Waaw Sophie, man de gars yi li ñu wax am na solo lool. Kàddu yi tamit rafet na. Waaye dafa mel ni ñun dañoo paaseegul nax.
Ñun de.
Réew mi. Te it dañoo bëgg ku ñuy nax. Sama benn kilifa daf maa jàngal ne tubaab ñett yi lay jàngale. Day fexe ba fexeel ba bu la kenn mën a nax. Fexeel ba nax nit. Fexeel ba nax nit te du xam ne nax nga ko. Mooy suñ politiciens yi. Ñoom dañ ñuy nax te ñun duñ xam ne ñii dañ ñuy nax.
Dëgg la de.
Lu mel ni ensemble beeg ba ci politique bi, dama bëgg man personnel.
Am na ay kilifa yu ma ci doon waxtaanal yoo xam ne ñi ngi booru Touba. Am na ñoo xam ne ñi ngi fii Dakar. Waaw, lan moo tax niti daara yi duñ leen dugal ci politique bi?
Nitu daara yi.
Nitu daara yi. Politique nekkul lu araam. Lan moo tax nitu daara yi mënuñoo dem ci ensemble bi? Lan moo tax tubaab yi Waaw, di ko joxe comme ñëpp.
di wax seen xalaat?
Parce que tubaab yi lii ñu wan moo fi mas a nekk. Te même déwén lii ñu waxtaan moom la ñuy waxtaanee waat. Suñu politiciens yi balaa ñu leen a gis problème dafa am. Médecin xaw ma nu ñu koy waxee yéen.
Après la mort.
Après la mort loolu kooku doy wuñ ko dara.
Dëgg la.
Man fii ma dëkk am na ku ma jàkkaar loolu ci parcelle fii. Yàlla xam ne ci biir ndox mi la toog di ndékki ci biir parcelle. Da nga daan def sax léegi di gis maire yi, mais léegi sax dañuy yable. Ku ci mel ni ñoom bugaan mi nga xam ne génn na dem taxaw te waroon na toog ñu mel noonu. Man nag na ma yàlla baal, ñëpp daa mel ni dañoo gisul li may gis. Ku ci mel ni damay citer tur, ku ci mel ni Tunkara bim ñuy wan mbiru dëggu naan ñu lii mooy dem ci ensemble bi, sénégalais yépp gis ko, ñu dem ànduñoo ak moom, mu ne ñi ay caaxaan lañ bëgg, xaaral ma dem fee. Ku ci mel ni yeneen xale yiy jóg wan ñu seen bopp bu ñu jóg ànd ak ñoom, bu ñu demee ba ca kanam, man xaw ma li leen di fëkk lan la, xaw ma alal la, xaw ma ñàkk a gëm sa bopp la. Parce que tamit dañoo sonn ci, waaw, dañoo sonn ci lim ñuy wan. Te ñun 1000 francs yeeg 5000 yeeg 2000 yi xaw ma fu ñuy jaar. Xoolal géej gi ni mu toll suufi.
Dépense rek ña.
Waa du ñu xotti mbedd yi. Am na tiwo yoo xam ne mën naa cee xaw a dugg, ñu dugal ko ci suuf si.
Baal 1000 francs yeeg 2000 yi dépense la.
Waaw, lu taw ndox mi jaar fi.
Dëgg la de.
Mais da ngay wax ay milliards te doo xam milliards yi. Man parcelle ba fa dëkkee ba tey noonu la ma sa mel.
Ah.
Waaw, parcelle man fi ma dëkkee taw bu jot ndox mi day ñëw di walalali.
Ah.
Ñu naan maire bee ngi liggéey fii. Boo bëggee dégg dëgg, man de gisaguma fi lu ma doy ci réew mi. Ñaara am nag.
Même këram ndox ma dafa dugg këram moom.
Waaw, fi ma dëkk.
Daa taabaadu.
Dafa taa. Ñaara am sofi. Bu fekkente ne ñun li ñuy wax dëgg la ci ñun, nañu bàyyi politiciens yi ñu xool beneen anam bu ñuy falee nit. Am na ñoo xam ne ay kilifa lañ te duñ politique, waaye tamit ñoom nañ am fitu jóg taxaw mën a laaj. Ndax léegi réew mi napp na ñëpp ba xoolal li nga wax ci poros fi mu ne kii xam nga nuru na député.
Ah.
Mais bu jógoon tàllal loxoom, est-ce que danañ ko fal?
Kenn du ko fal.
Day dem de.
Dañuy reetaan.
Moom it est-ce que buñ ko falee bu demee rek toog baa du ne baa danañu waxal lim daan wax?
Dëgg la.
Baa mu ne fa
Lii mooy Sénégal.
Bien dit.
Danga naan jox leen ma bañ jox la nga taxaw naan lin ma jox nu ma koy def. Moo tax daanaka réew mi fi mu ne. Ah, man de dama ciy bëgg a maandu, ku xaw a mën a tuxu daal dem feneen daanaka day gën, ndax Sénégal lii rek moo fi ne. Même déwén lii la ñuy waxtaanee waat. Su fi Jërëjëf, yàlla baax na.
Yàlla baax na. Yàlla baax na. Sama waay, ñu ngi lay bàyyi yow itam wax ci sa xalaat. Laataa ñuy dugg ci thème tey.
Kontaan naa bu baax ci kàddu yi. Li ngeen wax am na solo lool, ndax réew boo ci bokkee, lu jóg da nga caa war a dugg. Ndax bëgg sa réew ci gëm yàlla la bokk.
Laay.
Te fi mu ne li ngeen wax ni kii li fa wax bu am solo sànq. Fi mu ne dañuy gis kër goo xam ni leer nañu ne bu tawee mu yàqu. Ñu koy seetaan, balaa ñu faa ñëw dañuy bàyyi ba ndox mi dugg fa ba pare.
Dëgg la.
Ñu soog faa ñëw, te loolu amul solo. Nit ki boo gisee jaan juy ñëw mu leer na ci kii la jëm, te bu demee da koy màtt, da nga koy fel, waaye bul bàyyi ba mu màtt ko ngay soog a jóg. Réew mi nag loolu moo fi bëri, waaye yàlla noonu yàlla dimbali rek ba ñuy def te yàlla di tax. Maanaam bu nit di def benn mbir di am loo ci jublu, te politiciens yi moom loolu rek lañ mooy seen yitte. Lu ñuy def rek daa am lu tax ñu koy def.
Dëgg la.
Maanaam dem nañ ba politique xamul tax ñu araamal ko, ñu bëri di ko maanaam boo ko waxee ñu bañ ko. Ñi ci ne ñoo dul ñi ci ne di wax dëgg daa bëriwul. Moo tax ñu jàpp ne nit yi diine warta politique wala nangam, te fekk war nañoo politique, waaye dañoo gis politiciens yi dëgguwuñu. Ñi ci ëpp li ñu lay wax du dëgg. Buñ bëggee falu moom mën nañ laa wax lu ne ci àddina, mais buñ xasee falu ci seen bopp la ñuy ne.
Fàtte.
Moo tax ñun ñoo réew mi xanaa xamoo ñun ñoo ko mën a defar. Fi mu ne da ngay gis ñoo xam ne dañ naan ay état bi na def lii, na def lii, mais état bi mënta def lépp.
Dëgg la.
Ñun faw tamit ñu jóg jël suñuy responsabilité defar réew mi. Réew mi ñi ci biir ñoo ko mën a defar.
Am na solo.
Waaw, ñi ci kawit buñ nit ñi la jiite buñ tegewul ci yoon. Ñeneen ñi moom réew mi daal daa pëcc xoo daal.
Kon Macky tegewul ci yoon.
Ah, moom jàmbaar la, moom sama waay la.
Bu la kenn dugal.
Fii laa bëgg ñu jël si ma yow ak man rek.
Bu la kenn dugal.
Kooku tudd ma ko de.
Déglu nañ ñoom ñëpp seen xalaat, mais li ñuy fàttali sénégalais yi yëpp mooy on parle de politiciens, dëgg la, mais ku ci nekk ci ñun tamit am nga wàll ci li xew ci dëkk bi fi mu toll nii. Fu ñuy tuur ndox yi nañ koy xalaat.
Surtout.
Égout yi, kubéer yi ñuy jël di ko sàcc di ko dem jaay feeraay, nañ ko xalaat, parce que xale yi dañuy dugg ci biir, oto yi dañuy dugg ci biir, problème yi day am, mbuus yi ñuy sànni un peu partout day boucher canalisation yi. Donc mbir mi daal, feebar bi fi mu jógee dafa sori lool. Ñun ñëpp nañu xoolaat suñu bopp, ñun ñëpp en tant que sénégalais, ñun ñëpp ku ci nekk bu xoolaatee sa bopp rek, mën naa ne affaire bi mën naa bañ a saafarawu à 100%, mais au moins moitié bi dina mën a yemb. Prosper, ñu dugg ci li ñu fi teg tey, muy thème moo xam ne commencé nañ ko la fois passée.
Merci beaucoup, madame Diallo. Wax nga dëgg, commencé woon nañ ko. Am na luñ ci jotoon a wax lu sore sore. Am ay point de vue yu bari yoo xam ne nii amoon na ci ak wuute. Dañ ne woon bonne relation la ñuy njëkkee. Maanaam diggante bu tax si diggante ñaari nit. Ñu tànnoon ci nag ki nga xam ne mooy yaayu jëkkër ak soxnay doomam. Ñu ne ndax àdduna mën naa doxo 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 dox ba yaayu jëkkër taxaw taxawaayu yaay tigi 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 ci ki nga xam ne mooy gorom bu jigéen. Ñii ne woon waaw, ñii ne woon déet, ñii ne woon waaw mais, ñii ne woon déet mais, ñii ne c'est-à-dire. Donc ci foofu la ñuy duggaat yeggali ko pour ñi ko seetaanul woon am ci effectivement ñoom it seen xalaat ak seen gis-gis. Man aussi ma continuer ci loolu, parce que waxtaane woon nañ ko comme ni ma wax. Bokkoon naa ñi ne woon mënul nekk, maanaam yaayu jabar, yaayu jëkkër am taxawaay bu mel ne yaay ji la jur ci biiram, ba yow doo rëcc yow loo jóge woon ci kër gii ñëw sëy si ci kër gii, ndax loolu war naa mën a nekk. Man bokkoon naa ci ne woon jàpp naa ne mënul nekk. Li tax ma jàppoon ko it, c'est très simple. Comme ni ma koy faral di waxee, damaa juddoo Sénégal, màgge fi, yaroo fi. Bu ma yeboo ne soo gisee 100 sëy, boo gisee lii ñuy waxtaanee xëy na benn lay doon wala ñaar, parce que man de jàpp naa ne bu yaayu jëkkër yépp taxawoo woon taxawaay bu toll ne ki fi sëy si du rëccu moom di ndax du dem ba posé wu question ndax yaayam nga wala du yaayam, kon duñ ko waxtaanee. Au contraire, da ngay gis kay koo xam ne neexoon na ak goroom, ñu ne ah lii de moom yàlla na sax. Xam nga diggante boo xam ne neexoo la war a def. Su ñu demee bu neexoo amee ñuy naan ñaan yàlla na sax. Il y a problème, n'est-ce pas? Donc man ma continuer. Parce que mooy sama conviction, du ma toog ci télévision di wax lu ma gëmul. Parce que loolu sama vécu la. Loolu nag li ma jàpp ne bokk na ci li ko waral moo di Sénégal dafa am noo xam ne noonu la say tëddee, mu metti trop ci ñi nga xam ne nii ñoo ko séq, rawatina nag ki nga xam ne moom la ñuy maye. Te man dama gëm ne tant que génnuñu ci boobu situation, tant que génnuñu ci boobu considération, nekk bi bonne relation bi day gën a jafe toujours gu jot. Mooy lan? Ponk bu njëkk bi mooy jàpp nañu ne Sénégal yow jigéen gi su la muuree maye la, su la mayee muur la nga sëyi, yaayu ki nga xam ne mooy sa jëkkër li muy njëkk a wax mooy maa ko jural jëkkër. Donc elle a tous les droits. Moo la jural jëkkër, maa la jural jëkkër. Oui, d'accord, mais ni nga ko juralee jëkkër, mais noonu lañ ko juralee jabar moom aussi.
Dëgg la.
C'est ça la vérité aussi. Pourquoi toujours maa la jural jëkkër bi war a nekk ci kaw maa la jural jabar? Mas naa ko wax ci plateau sax, am na ñoo xam ne ni peut-être gisee wuñ ko comme ni ma ko gisee. Man de sama xam-xam bu gàtt, gaw ma ne li yaay daj ci ëmb jëkkër mu gën a si àdduna moo gën a metti li yaay di daj ëmb soxna mu judd ñu yëkkati may la. Donc bugg xoo man comprendre ma pourquoi yow bi nga xam ne yow la ñu muur nga sëy, boo xasee ba dugg ci kër gi, daanaka amatoo sëy, amatoo benn droit, parce que dañuy wax ne yaa fi sëy si. Yaay jël seen wàll, Nu mu tuddati, frères yi jël seen wàll, njëkk yi jël seen wàll, ñu jigéen ñi. Souvent sax fa lay gën a métte, parce que débat bi aussi coow lu jigéen ñi la.
Waaw.
Raar na nga dugg ci sëy lu ko yàq ñu ne frère u jëkkër jaa ko mayul jàmm. Sëy ba tas na, sëy ba am na problème, ku ko mayul jàmm ñu ne goro bu gër baa ko mayul jàmm. Souvent dafay nekk yaayu jëkkër ak njabootam gu jigéen, le plus souvent noonu lay demee, mu nekk des relations très heurtées. Idéal bi nag, comme ni ma wax, moo doon yow nga jël sa doomi jëkkër, sa doomi jabar, teg ko foo xam ne da ngay dëggal ne kii kat maa leen ñoom ñaar maa leen boole jur. Seede Yàlla. Te loolu nag moo jafe suñu société, ndax man damay wax ne encore une fois amul lu gën a noble ñu yëkkati Sophie Gueye may ma ko, mu bàyyi këram, bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi environnement am, ñëw sëy ci sama kër, fekk fa sama njaboot. Macha Allah, su ma amee moom 100 doom, doom yëpp 100 yëpp jéey la ñuy sant. Kon moom mooy yokk askanu njéyeen moom. Te buy yokk askanu njéyeen, benn ëmb bu ne bakkanam xaj na ci pour yokk sa askan yow.
Ah
Ah.
ngay wax de daanaka daa xaw a doy waar ci man lool. Nag damaa bëri ay déception yoo xam ne daanaka thème bi mën naa koo orienté sama bopp. Te li ngay wax nii moom daa comme ay léeb ak léppoon ci man, nga baal ma.
Waaw, boo ca yeggee rek, xaaral ba yegg ca, xaaral ba yegg ca.
Dëgg la.
Xaaral, waaw.
Waxu ci dara.
Ndax léeb ak lippoon mooy, ndax léeb ak lippoon mooy Sophie Gueye sama soxna la, lu mu jur jéey lay sant. Loolu léeb ak lippoon la.
Ci moom.
Ah non, déedéet, non.
Moom il a bien dit si moom.
Non, est-ce que léeb ak lippoon la?
Ci moom.
Lu mu jur jéey lay sant. Kon Sophie mooy yokk askanu jéeyeen moom. Donc ma gëm ne bu dee teraanga, teraanga mënta weesu ku jël bakkanam teg ci xottu gerte pour yow sa askan yokku yow.
Njariñ ña nga fa.
Loolu laa gëm.
Dëgg la jéey.
Beneen bi mooy boo juree doom, muy doom ju góor, àdduna dox ba mu jël soxna, ñuy muur soxna indil la, mu ne ci biir kër gi. Yow yaay doom jooju, ni nga mel ci moom ci nab ak mbëggeel ak cofeel ba buggoo dara lu ko okk. Man gëm naa ne noppal jabaram moom, noppal soxnaam, mais moo koy noppal moom. Ban góor moo mën a souhaité ci àdduna génn wan sa kër ginnaaw, toog sa bureau, moo xam bureau la, moo xam atelier la, moo xam foo mën a toog, te jàpp ne fu sama téléphone sonné rek dinañ ma woon ne sama yaay ngay reyanteeg sama jabar? Ban góor moo koy souhaité? Sama yaay, sama sœur ngay reyanteeg sama jabar, amul kenn ku ko souhaité. Donc stabilité boobu noonu, seen góor ki nga xam ne mooy seen góor yéen, stabilité am sax bokk na ci uufal ko ki nga xam ne moom lañ ko may mu ñëw sëy ci kër gi. Li ma wax nag, comme ni ma wax, comme ni ma introduire, gis-gis la sëñ Ñas. Waxuma tey nga d'accord de. Bu la neexee gisee nee, bu la neexee gisee nee, ñu dox daje.
Ayca, kon ñu bàyyi ko moom itamit mu wax xalaatam. Sëñ Ñas, ñu ngi lay déglu laataa ñuy ñëw ci Sophie.
Daal Prospère, wax dëgg Yàlla, li mu wax rafet na lool. Waaye gis nga Sophie, nit ñi nañuy génn dëgg ji di ko teg ci taabal ji ci diggante sëy yi. Gis nga sëy yi jamono jii, am naa ci xawma juróom benn yu yàqu, xawma juróom ñaar.
Kan yow?
Man.
Sëñ Mara.
Xam nga kon mën naa cee wax. Te ku ma yoroon, kenn ku ci nekk sa jikko bokkut ak.
Bàyyi jàmbur mu
sa jikko bokkut ak.
Waxuma dara de.
Juróom benn wala juróom ñaar.
Man ba léegi waxuma de.
Yoo xam ne yépp dafa yàqu.
6 wala 7.
Ah, 7 man bari na sëy Sophie yu tas. Nga xam ne ku ci nekk day ñëw ak sa jikko.
Dëgg la.
Xam nga li ngay jël exemple jërul may jëli di làmbatu. Man tey damaa ñëw pour wax la li nga xam ne mooy réalité bi.
Mooy sa réalité.
Gis nga ni ma ko dundee man.
Waaw.
Dafa am ñi ay nit yoo xam ne ñii samay xarit lañ. Ñii dama leen a xam. Ñu dund loolu. Ñëw di ma nettali comme loolu. Buñ may wax damay ree rek. Nan ngay fekkee sa goro ci biir kër, yow jigéen ji, te doo yëkkati nee nga ab yére fóotal ko te du force. Doo bale. Bëgg a jël sa jëkkër moom ko, lu mu yor jox la. Bëgg ab téléphone am du jóg ci sa nopp. Bëgg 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 ba noppi nga ne kii daf may xoole comme doomam. Loolu nu muy mën a nekkee? Ñuy dund sëy ci biir sëy yi ñun. Xam nga man yére yére rek damaa sob teel a takk lu bari, waaye at yi demeegul noonu.
Doo boobu.
Waa juróom-ñaar yu rëcc. Xanaa kenn waroon naa mën a toog sax même bu ma sikkee.
Ah, sëñ Mara, Mais dañ naan ku
War ah
Ma ne doo boobu gune.
ñëpp tif li nga tooy de.
ñaata nga ma jox?
Yow mii lu néew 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 passé nga fanweer.
Déedéet.
Fanweer mooy ñaata?
Xoolal loolu rek.
30.
At yi bareegul.
Kooku
Yow amagoo fanweer.
At yi bareegul.
Sëñ Ñas.
Waaw.
Daa
romb na ko.
Sëñ Ñas, xam nga li ngay wax ni, xam nga fan la grade, xam nga fan la grade bi nekk.
osé rek. Daa osé rek.
Waaw.
Yow amagoo fanweer.
Am set.
Wàcce nga juróom-ñaari jabar.
Sikk.
Est-ce que ëpp na ko sax?
Waaw, moom laa wax.
Ndax juróom-ñetteel bii kii ñi ngi ci Leewtoo pour mu dem. Ki ma dese nii.
Waaw, moom laa wax. Buñ ko lëj nag.
Te li ma lay wax nii mooy dëgg, mooy li wér, loolu laay dund.
Mooy sa dëgg yow.
Mooy mais
Nee na juróom-ñetteel bi ñu ngi lay
Dama ne amagoo fanweeri at te yaa ngi ci juróom-ñaari tas.
moom laay dund. Puisque xam nga lu tax?
Ah, attention.
Xam xaaral ma wax la, xam nga lu tax loolu?
ku ñëpp tif li nga tooy.
Te la nga nekk de.
Ku ñëpp tif li nga tooy.
Non Prospère, télé laa nekk.
Te la nga nekk de.
Moo tax may wax li may wax.
Te la nga nekk de.
Xam nga li may dund bu ma génnee ci mbedd bi.
Waaw, tele la nekk si lan?
Ah, ñëpp a ngi koy gis.
Waa magum jëmm toog
Ñépp a may gis man.
Amaguma fanweeri at, tas naa juróom-ñaari yoon.
Juróom bu juróom-ñett bi biig nekkuñu ci jàmm.
Jëm juróom-ñett.
tas na mariage.
Ah waaw.
Juróom-ñetteel bi
Waaw.
Keesul
biig nekkuñ ci jàmm ndax nee na du sëyi Tuuba. Ma ne ko nag waajal nga takk say bagage.
Est-ce que nangu loo ko woon ba nga koy labat?
say waay dina ma rëy.
Man bu nangu.
Waaw.
Man fi mu ne bu ma lay labat, li njëkk mooy dama lay nëbbatu.
Waaw.
Damay fexe ba dooma xam.
Ah waaw.
Waa xam xaaral ma wax la ni ma lay nëbbatoo, da ngay taxaw ma wax la. Xam waaw xam nga lu tax ma lay nëbbatu?
Ah de, du ma taxaw de, damay toog, damay toog.
Xam nga lu tax ma lay nëbbatu?
Tey mu neex de. Waaw.
Ku wax feeñ de.
Xam nga lu tax ma lay nëbbatu? Tey jii man nga baal ma neex naa bëgg tuuti.
Ah. Yow mii.
Waaw, ndax bu ma lay bëgg si première ñëw gaare oto
Waaw.
Dëgg la.
nga gis compte banque bi affaire bi xaw a fees.
Kon kay nëbbu dootu.
Ma sol lu rafet loo xam ne valeur bi xaaral ma wax la rek
Lim non lim la bëgg a wan lay wan rek.
Waaw.
nëbbatu gi may wax bokkul ak ma ñëw rek di jaayu comme nii boo Yàlla na ma Yàlla baal classe alpha gi di def.
Li nga bëgg a wane ngay wane. Dëgg la, dëgg la.
Ñëw di jaay taar di def lii.
Sëñ Mara, ba mu toog.
Man bëri na ñu ma takk ñoo xam ne dañ ne ma xaw ma woon ne nii nga mel. Mais man bu fekkente ne dangaa sëy si sama kër, première mooy nangu woo maa fóotal, nangu woo maa toggal, nangu woo fóotal sama yaay, nangu woo maa téye, nangu woo maa suturaal, dama lay bàyyi nga ñibbi. Te lii am ci gone yi léegi.
Te siis yëpp problème boobu la.
Am nga ci droit.
Ah waaw, xam nga wax, xam nga booy sëyal nit bëgg sa jëkkër lu ngeen fanaanoo nga nettali ko,
Du sotti.
Dama laa bëgg a jox cër bu toll ne bàyyi la nga introduire.
loolu ak ndof la. Ay ca ñu dem.
Ñu doog a dugg ci waxtaan wi.
Mais tax li ngay wax noonu nag du ma la ci fekk si ba àddunay tukki.
Waaw, nañ ko bàyyi mu yeggale.
Non non, waxuma la nga fekk si ma si de.
Loolu moom booy boo nga xam ko.
Nañ ko
Ah ay ca ñu dem.
Ndax yow bu fekkee ne koo labat nëbbatu ko, kon kañ lañ lay xam?
bàyyi mu yeggali Prospère.
Yow yaay tas say sëy.
Xam nga kañ lan may xam? Déedéet, xam nga kañ lan may xam? Ku ñëw nar a sëy, Prospère, ku ñëw nar a sëy,
Moo sikk
Jigéen.
ah.
ku ñëw nar a sëy te Yàlla rekk tax. Ku ñëw xooloo ay sëfa yu gudd, xooloo ay iPhone xawma lan, xooloo yooyu boo ñëwee man maay xool ni mu ma neexee, du ma tricher. Tey bu ma neexoon man na maa may jigéen 10 millions. Mais sëy boo xam ne wóor na ma ne contrat la, am na ku ma ci waxal sax fan yi contrat la, damay ñëw jox la benn 10 millions, ñaari oto, nekk ak yow 3 mois fase la.
Da ngay cof rek joxe.
Xoolal kilifa yi te li garaaw mooy li tax takk suuf xaw maa arrangé tuuti man. Takk ko nekk fa kenn bañ koo yëg daanaka ak xanaa mbokk yeeg ñi nga xam ne mënta ñàkk du doon lu araam nag mën naa cee ñëw.
Muy sëñ Mara.
Waaye li gën man nga xam ne moment boobu laa toll man ak génération bi nga xam ne ñoo mel ni man, nañ nëbbatu jigéen ñi.
Waaw.
Bu leen wane seen bopp.
Gis nga doo am gan nag.
Ba
Nee na nee na
Li ngay wax ni c'est tellement grave.
Ah, tey kay tey tey tey
damaa sonn, damaa sonn Prospère.
Sonn, yow sonn ko.
Xam nga lu tax damaa sonn?
Tant que dindi woo ci nëbbatu bi. Yow sonn ko.
Man da
Comme
Sonn ko.
nee na
Yow sonn ko, li
mais
moom Yàlla pros
da ngay door.
nëbbatu gi.
comme moom Yàlla may na ko xam-xam.
nee na takk suuf daf ko xaw a arrangé.
Pros, comme Yàlla may na ko xam-xam. Moo la gën a xam ni
Waaw.
Li muy wax ak li muy def
dëgg mooy njëkk
Waaw.
te mooy mujj.
te mooy mujj. Dëgg moom loo non yaa ne nëbbatu.
Luy dëgg.
Lu ñuy nëbb na waat non
Waaw. Waaw lu
Ki la nar a jural say doom noo koy nëbbatoo?
lu ñuy nëbb rek
Sofia.
Mais nëbb c'est pas fen ah.
non.
Sofia,
Attends, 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 wuy
Ñëwal.
xam nga nëbbu Sofia.
ma, mais boo nëbboo da
Nañ ko bàyyi mu
Li
ngay feeñ.
daaneel ma ñëw
muy wax nii c'est grave.
Non, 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 non,
ci yow.
Attends,
Sofia.
Waaw.
làqu nit ki ngay sëy arnaque la.
Tey du ma xam nga tey, xam nga tey du ma sëy ak yow ñëw rek tey même jour wala 2 ans wala un mois nga
Waaw.
Sëñ Mara, waaw,
xam sama lépp.
Du yoon, wóorul sax.
d'accord nañ sëñ Mara.
Ah, loolooy nëbbu.
Wóorul.
Waaye nekkul que ay jikko kenn mënu ko nëbbu. Nit ki balaa ngeen a takkante di ngeen doxal tuuti. Léeg-léeg ngeen dugg ruq. Da ngeen ci xamante.
Dëgg la.
Mais nag li gën nga xam ne mooy réalité bi. Boo ñëwee man dama lay wan ne la yoolu ma dara toog di la xool.
Lu fi indi
Ah waaw, test la
Di
compte bancaire kon?
peut-être parfois. Ah waaw, li test la bokkul, c'est bon.
xam nga lan la. Bu fekkente ne xam nga li ma la première lu ci nekk ak lu ci bokkul.
Loolu takk bi la, takk bi la wax.
Kii bu ñëwee jàppoo ne da ngaa yor alal nga ne tekk di ko xool. Mu doxal un mois yëngal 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 nga ne tekk di ko jox farata yi. Danaan kii du waaja. Bu dee alal la ko di woon day dem.
Ndax alal la koy.
Dëgg la.
Ok,
Bu fekkente ne kii dafa ñëw pour benn moment boo xam ne da koo passé ak yow pour xam ci yow dara.
là on comprend. Dëgg la.
Mu yëngal bunt yi yëngal yëngal dara géddul dafay tegub saagam dem.
Dëgg la.
Bu fekkente ne kii dafa ñëw uniquement nag sëyul di nettali, man am naa soxna soo xam ne nga baal ma bëgguma yàq jigéen, du ma wax jigéen dara lu ko naqari. Ah, am na loo xam ne kenn du ko def goro, ku dem bay jàkkaarloog sab goro dagg ko.
Kooku du jigéen ju baax.
Laa xawla.
Ñu bëgg nag ne dañ lay jàppe comme ni nga jàppe sa yaay.
Déet, waxuñu boobu.
Damaa dégg nga wax loolu.
Dagg jàmbur sax du dagg jàmbur sax duy teggin.
Waaw.
Waxatuma laa keneen.
Mais waa, d'accord naa.
Attention.
Du ay teggin.
Bul ma wax loolu nag.
Waa, d'accord, du ay teggin. Mais lan moo tax ay teggin la? Nit ki takk la indi ci këram ngay saaga waajuram.
Du teggin.
Non, du teggin kañ loolu kañ moom.
Déggoo ma ne la d'accord ma Ku dul waajur sax war ñu ko saaga.
Kooku dañ ko war a fase.
Non, dañ ko war woon takk sax.
Fas.
Ndax lu nuyu ci sëy.
Looloo indi fase yu bari.
Dama ne lu nuyu ci tas.
Waaw.
Ci sëy.
Waaw.
Nekkoon na ca labat ga.
Déedéet.
Maa
Mais des fois ngay labat nit.
Déedéet, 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 nekku ca de.
Des fois ngay labat nit mu dëbb la boppam de.
Dañ laa taxaw, dañ laa.
Man dañ maa nax.
Ndax de ah nëbbu la
Xam naa dana juróom-ñett, dana juróom-ñeent.
Dañ la nëbbu.
Xam nga lu tax? Man bu fekkee dama lay takk.
Mais sëñ Niass, yow ce que tu dis là c'est grave.
Mais si, mais loolu lay dund.
Jiitalal extrêmement.
Ku ma ci Te wuy ma.
Dinaa la baaxee après, dinaa la am lu ma la baaxee.
100 personnes mi ngi sama ginnaaw di daw pour ma takk leen.
Rang bi dafa serré.
Waaw, loolu dëgg la.
Maa ngi lay wax loolu de.
Xëy na kon ku ñëw ñëw par contrat.
Sonn naa lool.
Mais waa contrat, man sëyuma pour Man Sofia sëyuma pour dama ne tekk di xool.
Maanaam ku ñëw.
Sëyuma pour xale yu jigéen yi nga xam ne dañuy ñëw lekk li nga yor dem. Man sëyuma noonu de. Sëyuma ak ku ñàkkatee sama famille. Man sama famille, bu fekkente ne da ngaa ñëw bëgg a lekk li ma yor, dëddale ma ak sama famille, dama naan la tegal sab saak, allez.
Loolu kenn du ko nangu.
Ah, mais bu fekkente ne yéen ñii jàpp ngeen ne xale yu jigéen ñi dinañ dem téye goro yi diñ leen war a téewe, sëyal leen, jur fa ay doom yu baax. Du génération bii de. Amu fi.
Ba tey Dañ ko may la dama lay nangul Dama lay nangul sa introduction ba ñu dellu si.
Amu fi. Sëyu contrat fi am. Oto yi. Millions yi, cheveux yu baax yi, téléphone yi.
Sëñ Mara,
Man yor naa ñoo xam ne ñoo bokkoon daara, ay sikkin lañ yor ni fi mu ne mënuñoo am soxna. Léeg-léeg ñoom na ma sawaay yow looy jaar, ma ne leen dañ koo yaakaar ci man rek.
Te yow 30 ans yi matagul ba léegi.
Déet, man tra billaahi wallaahi tallaahi amaguma 30 at. Mais fi mu ne daanaka xale yëpp ay mag lañ.
Dëgg la.
Waaw, am na yoo xam ne boo fa xasee Waaw, xale yee magee, xam nga ko daara ji yàq saw yaram nga ñëw naxantee gars yi di leen xool, fexe ba dugg ci biir xam li xew, doo neex a nax.
Xale yee magee quoi.
Li gën a garaaw nag, dañ lay def dof. Yi jigéen ñi yeewu nañ yeewu goo xam ne ah waaye xale yu jigéen ñi ni ma leen maîtriser daa ëpp de. Moo tax il faut ñu arrêter affaire u sëy yii te delluwaat ci can yi.
Can yi.
Can yi, wàññi affaire yi, ay 1 million, ay 10 millions, loolu fu mu ko jëmee? Te sëy yi benn du ci yàgg. Te jigéen dana la wanu taar nga daw ba dugg ci, wallaahi danañ la am na fan yi yu ngeen di seetaan. Man xanaa xamoo nga baal ma, jigéen ju rafet ba mel ni per sax bëgguma ko.
Ah.
Ndax la ca naturel bariwul. Xam naa ci bii boor, xam naa ca bee boor, am naa ku ñaaw, am naa ku rafet.
Ay waay.
Ci set yi.
Waaw, am naa ci ku njool, am naa ci ku gàtt. Kon ku maîtriser li may wax la.
Dëgg la.
Mais xale yu jigéen yii, Yàlla xam ne na doyatuñ ma man.
Kay set yi moom.
Yàlla rek a tax may wax, mais man doyuñu ma man sëyu Sénégal.
Mais xanaa déception kon moo def.
Non, dama bëri déception.
Kay wax na ko.
Man bu ma amul woon xol ba tey faatu naa.
Oh là là.
La ilaha.
Te nag du ma dem ci benn sëriñ naan ko ñaanal ma sama jabar ji toog.
Da ngay bëgg daal.
Du doon lu naturel. Bu fekkente ne bëgg ngaa toog, toogal te Yàlla tax. Mais Sénégal looloo ko yàq, da ngay takk nit sëyalu la, ñu naan la dëj ko mu toog ak wala nga takk nit sëyalu la, ñu naan la luy loolu boo wut ak ay xam-xam yi dara.
Sëñ Mara, mais xam-xam gi la Yàlla may, xanaa daanoo seet soxna yi balaa ñuy dugg si sa kër.
Sëy xam nga nuñ koy seete, Sophie?
Wala xol bi du coordonné xel mi.
Loolu du loolu du débat bi.
Boo xoolee rek da ngay xëcc mu ñëw.
Mais xam nga lu ñuy seet ci sëy?
Bu bëggee duñ ko xool.
Xam nga lu ñuy seet ci sëy? Ba xam wërsëg yi ànd na. Mais kenn du seet sëy bi day tax, loolu Yàllaa ko xam. Ndax sëy Yàllaa koy takki aras.
Ah lii c'est important.
Ah oui.
Ñu ne la ba xam day yàggam du yàgg.
Non, loolu déedéet. Sëriñ bu lay wax loolu xamul Yàlla. Sëy liñ ciy seet lépp mooy wërsëg yi ànd na. Seet gi nag mën naa feeñal na day am njaboot.
Diggante ngeen.
Seet gi mën naa feeñal na kii du toogkat, xeet yooyu.
Wala du am.
Mais sëy bi du yàgg ak loolu. Yàlla miy takk nag ñaare mooy tekki.
Dëgg la.
Waaye nag ay affaire dottu jigéen mu toog, yow jigéen ju la dul fóotal, boo ko dottee mu toog foo jëm?
Tilim le rek.
Sëñ Mara, oto jabar machine à laver ngay wër.
Noonu man.
Machine à laver ngay wër, te loolu mën nga koo jënd ca kii ya teg foofu mu lay fóotal.
Prospère daa mel ni xamul lu xew ci dëkk bi rek.
Sophie, man sama introduction bee passé dama ni dañ ne est-ce que belle-mère mën na nekk yaay? Ma ne ak i belle-mère am. Ak i belle-mère mooy da ngay daj ci soxna su baax, nga yóbbul ko sa jabar mu téye ko, def ko comme njaboot bi mu yor ci kër gi, ba dootu namm sax fa mu jóge. Loolu day am ba ku jigéen ki même bu amoon ay ëyib sax day defaru ngir soxna sam fa fekk baax gi mu baax, ndax ay jikko yu baax day wàlle, kenn mënu ci dara. Dañu am habitude di wax àndandoo bu bon day wàlle, du bu bon bi kase ba ci bu baax bi.
Àndandoo.
Soo àndandoo wala koo fekki wala dundin C'est important. Donc ak i goroom moon ngay fekkee tamit goro joo xamante ni tey nee naa heure boo jëflanteeg moom, boo weetee jooy sa yaay. Jooy sa yaay ñi nga bi nga bàyyi ca kër ga. Parce que xam nga ne bu dee suturaal dina la suturaal. Am na jigéen yu bari yuy sëy yoo xamante ni bu ñu nekkee ci table yaangoone bi, bu dul seen goro mooy lamenté wu, seen sëru jëkkër mooy lamenté wu, ba lii xew seen néegu sëy yépp mujj nekk ci mbedd bi.
Dëgg la.
Donc mën nga suturaal sa jëkkër te ña nga dëkkal amuñu sutura, foofu du am sens. Donc ak i goro, xam nga man gis nga sëñ Mara dafa am lu ma gëm. Te c'est important muy karma. Xam nga karma mooy ngay jëf lu bon ci àdduna di jëf ji dina lañ ko waxee jëmbat wala jiw.
Waaw, di
lu bon. Munoo ci am lu baax. Xam nga boo xoolee am na yaay yoo xamante ni tey goro yoo xam ne ni ñu mel ak seen soxnay doom dañ dul sédd, te nit boo dul sédd du baax.
Finalité ba.
Pros, pour répondre à ta question, da nga ne pourquoi doom ju góor bi ñu jur day mel ni bokkul ak doom bu jigéen bi ñu jur. Mentalité la ak société. Xam nga tey bu ñu doon soññ nit ñi, keroog oustaz toog na fii, ma posé ko benn question ne ko gis nga goro ci sëy, culturellement ak diine rek ak yar ak teggin moom mooy tax nit di téye. Bu dul goro sax mag ba mu doon ci kër, mais bu fekkoon examen nga dem day nekk facultatif. Mooy sa yaay yow du naa ñaanal sa jabar ba mu alku wala sànku, yow yaay ñaanal sa jabar dara dal ko, parce que Yàlla moom léppam da koo programmé. Moom xam nga ñun ñooy nekk ci àdduna di tappale rek di def ay affaire, mais moom léppam da koo programmé. Donc goro bi war na xam ne peu importe doole buñ ko may ci àdduna, dooleem dëgg ci doomam bu góor lay exécuté, wante bu dee àqu njureel ak yooyu, xale bu jigéen bi am na yaay. Donc tu as bien fait de séparer les pouvoirs. Léegi nag ma ñëwaat ci jëf Sophie. Da ngay uuf doomu jàmbur ci kër, di jëflanteeg moom safaan, te xool leen mère yooyu généralement ak ñooy bëgg seen doomu jigéen yi. Mooy ñoom yi ñu jur. C'est-à-dire tey ñoom ku ci doon muur sa doom mu sëy, da ngay ñaan mu nekk ci jàmm prospère. Wallahi lazim. Da ngay gis goro boo xam ne ni muy mel ak jabaru doomam ak bu doomam di sëyi ni muy amee sañ-sañ laay wax de, di ko ñaanal fa mu ne mu am fa jàmm, da ngay jaaxle te mënu ko fa am parce que Yàlla dafa juste. Li nga leple rek ngay fayee ko. Am na jigéen yoo xam ne seen néegu sëy dañu sonn ndax seen waajur bu jigéen moo ko leple woon. Moom moo jëfee noo xam ne Yàlla da ko fay mu war a ngaal ba ci njabootam. Yow nag ngay toog naan pourtant maa ngi sëy, maa ngi góorgóorlu, mais aw ma jàmm sama kër. Dellul ca kër ga nga xool ndax sa waajur bu jigéen may na jàmm nit yi. Parce que looloo tax tamit nit di am njaboot, ñuy wax ne boo njabootee rek del sédd. Sama yaay da ko doon wax, day wax njaboot du soxor, njaboot am na noo xam ne waroo ko mel. Dama koy wax ba di ko wax suñu génération, dama ne ñun ku ci xas ba jur rek, fais attention à ce que tu fais.
C'est important.
Moytul, parce que boo xasee ba jur yow mën ngay mucc quoi, di def lu bon, di wax ni lu bon, di def lu la neex nga rëcc, yaakaar ne train rëcc nga far sa njaboot fayeeku ba wis. Et pour loolu c'est vraiment injuste. Donc damay delluwaat rek toujours ci goro yi, da ngay gis ñu napp ci doom, loolu la ñuy wax nga natt. Parfois Yàlla da lay wax sax fais on te fera, la nga bëggul ñu def la ko. Sëñ Mara bu ko defee. Moo tax Yàlla di wax ñu koy natt ci suñu bopp. Ñoom goro yi bu ñu doon gis seen doom yu jigéen ñuy teg koo ci laal doomam, karawu doomam bu jigéen dootoo ko defete. Waa ngal la bu ko xooloon foofu rek siditu njureel ngay xool sa doom bu jigéen nga bëgg ko lool, muy def parfois lu raw li sa jabaru frère di def ci kër gi, nga koy nëbb, ah di ko làq-làqal. Frère yi bu ñu bëggee jubbanti sax nga ni ko non non, parce que lan sa karaw bakken la. Mais noonu la li Prospère wax dëgg la, xale bu jigéen bi la sëy sil mel ci ndeyam. Donc il faudra toujours que nit ñi ñuy sédd lu egseegul ci seeni jëf. Maintenant jikko ñëwaat. Du tout temps goro yi couteau double tranchant la. Da ngay gis xale bu jigéen encore une fois bu dem sëyi, mais li tax ñu taxaw ci goro yi parce que moo ëpp. Dañ ne waxtaan nañu waxante dëgg. Ku jigéen ki am na ku ko soññ buñ koy muur. Am na kilifa mooy bu defoon bêtise say Prospère dugg si ci kër gi dina am ko wax ak moom. Mais kilifa bu jigéen kilifa bu jigéen la. Il faut que nga am fi dëgg mbaa nga woo borom diine pour mu wax ak moom. Donc il est beaucoup plus facile nga soññ jigéen bi sëy que goro bu jigéen bi. Moo tax discussion bi ñu koy accentuer ci belle-mère bi, parce que ku jigéen ki moom dina am toujours ku koy réprimander. Si ce n'est pas la société, c'est son mari. Si ce n'est pas son mari, ay parents. Ma daanelee foo xam ne pression sociale. Bonne relation bi fa laa taxaw. Il ne peut pas y avoir de bonne relation quand il y a trop de pression. Xam nga lu tax? Pros, au-delà même de sa goro bi ngay fekk, imaginel mooy li ngay wax ëmb benn fan ñëw bëgg la rey. Yow li ngay séyee yëpp yaa ngi xalaat ñooñu noonu tey di la teg pression, noo leen di teralee. Yow da ngay séy ak sa borom kër ba war na ci lor, war a ngénte. Pourtant famille xale bu jigéen bi bu dee teraanga ndeysaan mooy teralaate. Te njaboot teraanga la.
Mooy moom moo accouché, indil leen teraanga.
Ngeen war a teral.
Moom la ñu war a teral.
Donc moom la ñu war a teral. Je n'ai jamais compris cela, mais bon, c'est une société boo xam ne jiitu na sama juddu.
Culturellement noonu lañ ko lijjantee, c'est vrai.
Maanaam jiitu na sama juddu, mais dama bëgg ne nga bëgg boole loolu ci mariage bi, ñëwal ca ndawtal ya, ñëwal ca terale, ca accouché yi, c'est-à-dire toute ta vie dafa mel ni dafa am lu nekk ci ginnaaw di nekk ab xeetu pression. Rafet na, teggin na, dina defar, fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi, mais nañu bàyyi xel que boo ko bëggee booleeg di dem sëyi ci kër, sa goro bëgg laa bundu xatal wala say sëru jëkkër, loolu day nekk extrême.
Defarul dara.
Moo indi nag li ngeen di gis nii yëpp li ñuy waxtaanee, jigéen yu agressif yi ngeen gis, dépression totale yi am ci kër yi. Da ngay ñëw di wax ak sa soxna sax mu absenté, doo xam li xew. Nga takkoon nit mu mujj nekk dof foofu ma de. Te dañu bëri dañuy nëbb seen dépression, di ko nëbb parce que bu borom kër bi ñëwee rek daw nga maquillé wu, yàqal ko mu lekk ak añ, mais 2 heures, 3 heures du matin nga dégg ñuy kurpañante ci biir néeg bi, parce que foofu dëgg moo fay nekk. Na belle-mère yi xam ne comme li nga wax, bu ñu jàmmalee seeni ñi ñëw sëy si, day mel ni seen doom bu góor la ñu jàmmal. Ñi sëyi tamit ñu xam ne ña ñuy fekk seen waajur bu jigéen la, ñu sëy te Yàlla tax, et le tour est joué.
Alpha.
Waaw, man nag li ma ci sànni xam naa du bari sax. Lenn rek laay wax, mooy sëñ bi am na lu mu wax sànq loo xam ni man d'accord ma ci. Te dinaa ko wax li tax d'accord ma ci.
Ban si sëñ ba
Yow mi jee.
Prospère da lay nekk di.
Prospère.
yow lay wax wala man?
Non, man kay waxuma, ma kii kay xam naa ne.
Yow sëñ Prosper.
Yow mii, parce que dama dégg sànq mu ni
Ah ok.
Ah.
jigéen yaayu jëkkër mënul nekk yaay. Loolu mën naa nekk bu moyee xanaa ñu génne ak njureel gi teg nee. Mais des fois nit dem ci kër sëy, ki nga fekki mu doon sa yaayu jëkkër di dund ak yow loo xam ne sax sa yaay dund koon ak yow,
Dëgg la.
Dëgg la,
def ci yow loo xam ni sa yaay defu ko woon ci yow. Ndax nit a ngi jur doom, àqi njureel rek moo fay des.
dëgg la, dëgg la,
Dégg fi may waxee? Waaye la war ci yaay ak doom defu ko ci moom.
dëgg la,
Mu dem ci kër fekk yaayu jëkkër ñu mu def ci moom loolu, kooku sa yaay la.
dëgg la,
Waaye àqi njureel nag loolu rek moo fay des. Mais am na ñoo xam ne dina doon sa yaay nii, nga xam ne kii sa yaay la, waaye xam nga ni kii matul yaay. Loolu day am.
dëgg la,
Nga dem ci sa yaayu jëkkër mu def la yaay, teg la ci yoon, nga changé nekk nit.
dëgg la.
Am na jigéen ñoo xam ne neexuñoo téye, neexuñoo def doom, buñ jël lépp jox ko goro yi. Am na goro yoo xam ne it neexuñoo def yaay. Di nga ñëw indi lu baax, ñëw pour sëy carrément, waaye nga baal ma, du yomb.
Jeex jàmm.
Am na loo xam ne ci jëkkër yi lay doon, parce que da ngay takk jabar, première bi nga tàmmal ko loo xam ne biir na la li mënta continuer. Bu ngeen demee ba ci biir nga bëgg koo dindi, problème am.
Ah, loolooy sëy di première bi kay daa war a neex.
Waaw, mais nit ki lu mënta continuer rek bu ko tàmmal, bu ko tàmbali.
Déedéet, loolu moom.
Dégg nga wax ji, man foofu laa gisee affaire bi.
Ah, déedéet waay.
Waaye ci côté yëpp la affaire bi, ci côté yëpp la.
Sëñ Mara nee na commencement bi lune de miel bi dafa war a neex.
Nit ki mën naa ñëw ci kër gi fekk fa, mais na neex, mais daal lu mënta continuer moom bu ko tàmbali nit ki.
Waaw, lune de miel kay bañ nañ ko ñun wax koy chaque jour nag mënta nekk lune de miel.
Loolu laa amoon lu ma ciy sànni
Mais après danga koy kaar.
Ah, moom kay mos moom kay
waaw.
Dëgg la kat. Ah, dañuy gàddu seen soxna yi yóbbu leen ay Dubaï, ñi yóbbu leen ay Maroc.
waaw, chaque jour lune de miel. Waaw, xanaa
Waaw,
Noonu la dëgg bi kay day neex.
booy chaque jour bu dee yaa ngi lune de miel, est-ce que da nga tal say goro sax?
jël ko naan ko yaa ma gën a sama yaay. Am na ñu koy def, yaa ma gën a sama yaay.
Gis nga
Buy xuloog sa yaay naan ko sa ndaw nga xam ne tegu la fenn.
Waaw, dem ba ci biir nga bëgg a dindi loolu.
Ah, yaa ko waxoon de.
Loolu yaa yàq affaire bi.
88 628 89 90 00 221
Ah, sëñ Mara,
de man kay
33 841 20 69.
ay sëñ Mara,
Ubbi nañ serveur bi, donc à tout moment mën ngeen woote. Jéeg ñu defaat beneen tour.
ni ngay sëyee xaw ma ko man.
Ayca
bàyyi di ma njuy waay.
Ok, ñu defaat beneen tour.
ngeen échanger ak Mara.
Voilà, ñu yegg, ñu defaat beneen tour.
Waaw.
Dëgg la.
Dafa am fu ma xam nga da nga ne d'accord ak man.
Waaw. Déedéet.
Nga développé mujj d'accord ak man.
Waaw. Waaw, fin ba.
Te yëgoo ko, te yëgoo ko.
Ay ñëw.
Parce que da ngaa joxe ku sëy si doyeeg waar lool.
Waaw.
Du neex a uuf. Dellu ne gis naa yaay yoo xam ne ñëwal yow donte da nga am yow intention wu ñëw sëy si sëy sax, waaye ñoom it doy nañ waar ba duñ la mën a xajoo. Boobu laa wax man.
Man dama dégg nga ne yow loolu mënta nekk nga wax.
Waaw.
Mënta nekk gi nag laa ne man mën naa ne. Ci condition, ci ay condition lay nekkee nag.
Xam nga tax ma wax loolu? Est-ce que xam nga tax ma wax loolu?
De loolu laa xamul.
Parce que dama ne bu fekkee ne da nga koy wàññi ci 10 sëy yoo gis benn la ciy doon. Kon jafe na.
Waaw.
C'est la majorité moom a tax di wax man. Mais dama ne heure boo gisee goro bu jigéen ànd ak yaayu jëkkëram mel ni mburoog soow, loxo dem gémmiñ.
Waaw. Waaw.
Bari na de.
Dëgg la de.
Ah, xëy na yow da ngaa dëkkee foo xam ne nii.
Man Saalum laa dëkk. Bari na foofu, bari na Saalum loolu dafa bari lool.
Waaw, moom laa wax. Dama ne. Dama ne.
Ah.
Waaw.
Waaw.
Sur suñ kër nag.
Yow noonu ngay sëyee.
Sama yaay.
Déggal ma ngay wàññi de.
Suñ kër, suñ kër.
Dégg nga de.
Ah.
Nee na
Xam nga tax.
Sama yaay xale ya fa sëy si
suñ dëkk.
Ma ñëw.
Ah.
ay doomam lañ.
Ma ñëw.
Dëgg la.
Waa, très bien.
Kii boppam lay lijjanti rek.
Moo leen jur.
Très bien.
Kii
Waaw, moo leen jur.
Këram lay defar.
Donc dama ne
boppam lay lijjanti rek.
Ak maire yi dëkk foofu yëpp.
dama laa wax, damaa wax nga ne Saalum.
Waaw.
Saalum 14 régions la Sénégal, benn région nga lim. Nga dellu xóotalaat ne suñu kër. Kon yaa ngay wàññi.
Ñëwaat ne sama yaay.
Jabar ji la ragal rek.
Ñëwaat ne sama yaay suñu kër. Kon yaa ngay wàññi. Maanaam li ma bëgg a wax rek mooy.
Non, attends, nit lu muy wax da koy jël.
Surtout.
Sëñ Mara laay roy man, sëñ Mara lépp ci boppam la koy jël.
Waa, xaaral, maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Maa ko dund de père.
Maa ngi ñëw. Dama ne, dama wax sànq sama introduction wax ne maa leen boole jur. Te muy dëgg ci yow, loolu moo jafe ci kër yi.
Waaw.
Loolu laa wax man. Sànq da nga wax ne ma takk jabar, fóotalu ma, fóotalul sama yaay, toggalul sama yaay, joxul sama yaay mu lekk,
Waay. Ah.
Neexul de.
joxuma ma lekk, joxuma ma naan, joxuma nangam.
Waay.
Ma jox la exemple.
Waay.
Gis nga loolu la ci metti. Waxuma ne mooy li baax, waxuma loolu.
Ba pare ñuy wër bëgg laa booleeg àdduna.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw,
Jigéen ñi sëyuñu de.
À takk rajo.
ma ñëw, ma ñëw,
Acca acca.
Dañuy échange rek.
ma ñëw. Ma ne loolu nga ko sikkee yow, jigéen ji ci boppam.
Ak leneen.
Waa, xaaral, maa ngi ñëw.
Waaw.
Mu ñëw na ko caatam moom, tax caatam ñàkk na ko am ci caatam te génne ko kër gi parce que dafa gëm ne moo ko jur.
Mais mënuñoo fexe fexe, gis nga Prospère, li ñuy wax nii nañ wax dëgg ji.
Ayca.
Mënuñoo fexe fexe ba doom ji nga jur ak ji nga jurul yem.
Waaw. Ah waaw, loolu laa wax man.
Dëgg la.
Ah, kon marché bi toj.
Loolu mënta ne, mënta ne,
Lii laa wax.
Ah, kon kañ
mënta ne.
Ok, du kon kay
discussion bi kon
Balaa ngaa xam ne mënta ne.
xoolal, wàcc nag, wàcc nag, daanoo
discussion bi
Oto, oto, oto,
ci gën a gaaw, boo ca bañul damm, boo ca bañul damm.
waaw.
oto ne fee sa doom di jéggi tali bi, keneen di fa jéggi.
Lii laa wax man.
Bu dee sa dooma na sa karawu bopp yi di taxawe.
Waaw.
Alpha bu jéggi oto bi mën na koo rey, óob rek ngay wax.
Lii laa wax, lii laa wax nag.
Wax dëgg nag de, il a raison.
Jigéen ji ñoo war a sëy, ñoo war a sëy, xam ne caaxaanuñ.
C'est vrai.
Man takk naa jabar joo xam ne bim sëy see, ma dem Tuubaa 4 fan 2 fan ma ñëw, mu takki bagaasam buub néeg bi yépp ñibbi.
Talaa na moom.
Di wax aaw bi na ko kii li tax nga naan ko jantal maara. Ma ne ko mi ngi bëgg a soxor de. Kooku lu ko gore bi di wax bu koy wax.
Waaw, non, c'est que yow xam nga sans vouloir.
Mais nañ wax problème yi nekk ci biir sëy yi ak goro yi.
Waa,
Goro yi seen yoon nekku ci, xale yi ñoo sëyul.
waa, non, c'est-à-dire
Xale yi ñoo sëyul de.
Man jantal mara bi metti na ko de kon.
yow déggoo li ma la wax sànq de.
Ba
Non, jantal bi la d'accordul rek.
Dama la wax ne la ku amagul 30 at, ku amagul 30 at, fase juróom-ñaari jabar,
mais kooku lu ko goro bi di wax.
Waa, laaj ko premier mariage am ban
te nee nga
Ban âge?
lan âge la woon dimbali.
am na muy kalang-langi.
Waaw.
Mais soo waree juróom-ñaari fas bu nekk nga daanu ca, da ngay changer fas, parce que xam nga la la jàpp sa biir wax yow.
Xaaral ma wax la.
Maa ngi soogay gëm ne nag li ci góor di ci jigéen.
Sensé fas gis nga de, gis nga.
Gis nga lii mu wax ni bu fekkoon man Sophie Gueye maa ko wax.
Waaw.
Àdduna tukki na.
Ñu ne dafa bon.
Mais àdduna tukki mo
Mais nag maa ngi lay wax benn affaire
Non
àdduna du tukki, xam nga lan la?
de,
mais non, taxal.
Non Sophie.
Non, su ma toogoon ci télé bi ne man
lenn maa ngi la koy wax de,
Am naa juróom-ñaari mariage.
sëy naa juróom-ñaari yoon,
Ah mais
maa ngi lay wax, maa ngi la koy wax.
góor yi baaxuñu.
Eh Sophie, dafa ndànk ma wax la
Mais dëgg la nag ne góor ak jigéen duñu benn.
bëri na, bëri na.
Sophie, Sophie,
Mais duñu, ah, góor ak jigéen kay duñu benn.
Non, dëgg dëgg nag.
Sophie, maa ngi lay wax benn affaire de.
Mais prof,
Li wóor.
Saa waay, gis nga li muy wax nii,
lii normal na. Mais lii normal
Waaw.
li muy wax nii,
na. Waaw.
Man premier mariage am laa bëgg nga laaj ko kañ la woon. Lii yéem na ma.
Non, man dama bëgg xam avis
Ah mais déggal
nañ ko di.
wu prof rek.
ki naan li yéem na ma man. Te li garaaw mooy man fi mu ne li tax nga xam ne goro yi defuñu dara.
Sept mariage.
Ñun ñooy génn, xale yi ñun la ñuy gis. Te koo yóbbul sa yaay ak mbëggee la tax mu ne da koy téye. Ku sa waa kër téewul nag moom geneen kër gu la téye nga baal ma, loolu jëfi lan la? Seyatin
Téléphone bi dimbali leen ma si, s'il vous plaît, merci.
Xam nga man su ma déggee sa biir yi wax.
bi ci li ma bëgg a wax lépp pare.
Non, li nga bëgg a wax yëpp boo ko waxee plateau bi toj.
Te
Waaw.
Ndax yow fi mu ne wax nga li ngay wax ba pare. Xam nga ne fooy mujjee, xam nga fooy mujjee.
déedéet, pareegu ma de. Waaw.
Pros, bul kii sama invité, wax ak say wax rek te bul kii sama invité daal, bàyyi ko ci jàmm mu wax lu ko saf.
Waaw, wax nga dëgg. Mais fooy mujje te li garaaw mooy tàmbaleegu ma.
Ah. Sëñ
Waaw.
Waaw, tàmbaleegu ma de.
Mara, déet déet déet.
Ah, fekk gisagoo li nga bëgg daal doo ko téye.
Dëgg du rombi noonu.
Non, du ma baax. Nit bu takkee ba takk fa loolu fu mu am ba takk.
Sëñ Mara, yow jantal Mara bañ la wax. Nga gestu gis sang yi te ginnaaw di raa.
Waaw. Waaw.
Yaakaar naa ne moo tax ku tooñ nga ne ko wuy ma takk say bagage avancé.
Non, non, non.
Mais naa la wax benn affaire, gis nga kilifa yu bëri.
Waaw.
Est-ce que ñooy tooñ?
Kilifa yu bëri dañuy bëri ay soxna.
Est-ce que
Moo tax ma ne
Parce que jigéen ñi
ñooy tooñ?
Est-ce
neexuñoo téye.
loolu tax ma ne ku ñëpp tifli nga tooy de.
que waaw Prospère ba wax la benn affaire. Xam nga tooñ gi ci biir goro yi.
Waaw, wax ma ko.
Ku ñëpp tifli
Waaw,
Dama ne la man ku saaga sama waajur ma fase la.
daal nga tooy.
Waaw, am nga
Ku ma
c'est normal.
si droit.
fóotul ma fase la.
Non, boobu moom mën nañ ko waxtaan.
Ku dem sa kër duma la jëli.
Ah.
Ku ma ñëw takk la nga jàpp ne damaa ñàkk tama yor.
Daa fekk.
Bu ma demee ba xam ne lii la fi indi ma fase la. Bu ma xamee ne cheveux naturel nga ma toppee ma fase la. Bu ma xamee ne bëggoo ma te Yàlla tax ma fase la. Xëy na danaa gis koo xam ne dana ma bëgg ci nii ma mel. Ma dund ak yow loo xam ne mbëggeel lay doon te Yàlla rek tax.
Waa sëñ Mara, sa sept fase yi si ñaata temps la moom?
Bariwul de, ay xam naa ay 2012 ak léegi ñaata temps la?
10 ans.
10 ans.
10 ans yi c'est normal ah.
De maanaam defoo kenn ñaari at.
Yow 20 ans nga commencé sëy.
Man semaine bee ba ñuy bëgg a koor un mois bi takk naa ci ñaari soxna.
Waaw.
Waaw, dëgg la de.
Un mois bi kenn ki Paris la nekk, kenn ki loolu mooy gis nga nit ñi nañuy wax dëgg.
Dafa neex.
Non, dama choqué.
Nañuy wax dëgg.
Choqué naa de.
Puisque tamit ñi may takkee nii di ko wax, am na ñoo xam ne ñoo ma dàq takk fuuf te kenn yëgu ko.
Ba pare buñ toogee ci plateau yi di wax leneen.
Da ngay xëy xëy rek gàddu sa goro yanu ko ndax ne ko gis nga mais lii dara nekku ci dam takk laa def.
Dëgg la ngay lan.
Bu ma takkee te dañ lay jëf-jëf joo xam ne
Waaw, dëgg.
Suuf gi.
goro yi dañ
Mara.
Takk suuf.
Ah, bu ko Mara continuer yow.
takk ak de takk suuf moom man moom du tàmbalee gu ma procès takk suuf, waaye xam naa ne fa ma jëm
Mara.
Sëñ Mara, doo ma bàyyi, dama laa jege waaye
Ah.
mooy damay moo
so. Waa léegi may ma ñibbi sëñ Mara.
Yow kii
Non, moom mën na def émission bi la ca des yëpp.
ah
May ma ñibbi ngir Yàlla.
xooy
Mais sëñ Mara, li ngay wax ni c'est dangereux.
déjà problème bi mooy Kon sànq bi may c'est
C'est dangereux.
c'est doo dara dangereux wu ci
dangereux, xam nga fi may waxee.
Non, mais c'est dangereux ña.
Xoolal Tafa la yor moom.
Sophie dara dangereux. Non, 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 non.
Takk la wax de, waxul foo de.
Gis nga jamono moo toll foofu. Gis nga non, man ak génération bii, man ak génération bii.
Non, sa jamono yow. Da nga ne sa jamono moo fa toll. Bul ne sa jamono moo fa toll.
Non, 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 non.
Non, xam nga lu dangereux.
Man nandite laa.
Ah, ñoo la gën a nekk nandite foofu, ñun ñi la mën a jur.
Man xaaral ma wax la rek, man xam naa liy dox. Xam naa liy dox ci town bi.
Bilaay mën nga ko jur.
Ñoo nit ñi la mën a jur. Ñoo la gën a nekk nandite foofu.
Tukki naa. Mais kon bu fekkente ne affaire bi
Man mi jur doom ji la mag, maa la gën a nekk nandite foofu.
mais affaire bi du am cas père.
Loo waxi ba suul ko.
Waa da non, doo suul dara. Xam nga lu tax doo suul?
Ma si loo waxi ba suul ko nag.
Yow affaire bi dafa mel dalaa romb.
Mooy yéen.
Puisque jamono jii ñaata sëy nga gis ci internet bi ñu ne yóbbul nañ leen lii te lañ leen yóbbul demeewul noonu.
Laay. Waaw. Waaw. Non, loolu
Goro bi toog ànd ak ñoom ca lan jàpp na ay kàcc la ba noppi ñuy gis xale yi.
Y a un souci.
C'est vrai hein.
Yow goro bi première la nga war a lijjanti mooy lii ngeen di def na ngeen ko teg ci yoon. Ban goro mooy wax loolu?
bokkewul ak li ñuy waxtaane dara.
Ban sëy mooy lëj fii? Xale bu jigéen bi jóg taxaw naan sama jëkkër nii laa ko lenn fenn rek la ñu mujje ñun ñëpp, man ak ñëpp a yam.
Maa foog.
Bu ngeen xëyee gis ko bu leen dem ci télé bi di weerante wala dem ci internet bi di weerante.
Déedéet, bul yemale ñëpp, yemale woon ñëpp. Déedéet.
Barke Serigne Touba, sëy yi génération bii yi ci ëpp foofu la ñu mujj.
Da ngaa wax sànq.
Puisque sëyu télé la ñu def dañuy puukare.
Xam nga lu tax, xam nga la comprendre Mara? Xam nga la comprendre.
Jigéen ñi sëyatuñ père, jigéen ñi sëyatuñ.
Waaw.
Li ma comprendre mooy, c'est-à-dire ku may labat ku ne dama lay
Aha.
Après je vais rebondir sur ça.
nëbb sama bopp.
Ci lu wér,
Maa ngi ñëw, maa
Mhm.
ci lu wér.
ngi ñëw. C'est-à-dire foofu déjà, waa xaaral maa ngi ñëw.
Kumpa moo dàq.
Dëgg la.
Foofu la déjà fondement bu faussé woo.
Mhm.
Déedéet.
Mënuloo di labat jigéen.
Ah.
Nga jàpp ne kii kat moo war a nekk sa yaayi doom.
Mhm.
Xamalu la dara ba keroog nga di ko takk.
Mhm.
Mais sëy boobu bu guddee fan Yàlla nañ waxante dëgg aussi.
Jigéen daal, jigéen pour mu xamal la dara lii doy na ci.
Lan si?
Xam sa dépense, xam ci kaw lal bi. Lu muy xamaat ci yow, say projet ak say xëy ak say bil seller.
Mara.
Bu la xamee noonu.
Mais mariage projet de vie la ñas.
Mara.
Non, procès de vie xam nga lan la jigéen ñi. Tey jii dama lay wax Sophie, li tax ma ne la tey baax na, da ngay nekk ak jigéen.
Mara. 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 Mara.
Père, du ma d'accord ak yow. Da ngay nekk ak jigéen wax ko sa lépp nga xëy mu wili pàdd la.
Man gëm naa ne effectivement gëm naa ne gëm naa ne amagoo fanweeri at.
Dëgg la de, dëgg la de.
Non, mais amaguma fanweeri at, parce que li tax amaguma fanweeri at
Xamu tax xamu tax xamu tax xamu tax.
Mais ni ngay xalaatee maanaam lekk sa xaalis vilipender la.
Non, non,
bu barke Serigne Touba fa la ñu mujj.
État d'esprit bi ngay demee nii, est-ce que di nga téye kenn
non, xamu tax.
Waa xëy na dinaa daje koo xam ne dina am benn maturité boo xam ne dana ma mën a gérer pour téye ma.
ak xel mu dal? Mais même boo amee maturité, yow tu n'es pas tranquille.
Mais man gis man balaa nga maa téye da nga may ëpp capacité.
Maanaam xelam dalatul, voilà. Mais tranquille too sa xel dalatul.
Non, damay wax ne
Mais jigéen ji may téye, man dama ragal jigéen.
Oh.
Barke Serigne Saliou, jigéen laa gën a ragal ci àdduna. Puisque xale bu ndaw, xale bu waaye nii may wax ak yow maa ngi labat, ñi ngi may seetaan.
te weer bu ne nga takk ci. Te weer bu ne nga takk. Moom laa la wax, kon kay ragaloo leen.
Maa ngi labat mais pareegu ma. Tey jii boo nekkul ci loolu yaa ngi ci leneen, Sophie.
Kon ragaloo leen. Kon ragaloo leen.
Waa da di kilifa.
Ki ngay labat nag, ki ngay labat yow, ki ngay labat bu la seetaanee boo yeggee war naa dellu ginnaaw moom.
Bu fekkee bëgg nga waaw waaw. Bi may ñëw ci émission bi dama ne ko tey du neex nag. Ki may labat nii.
Bu ragal.
Bu ta boo paree boo paree la gën a war a naqari.
Mu ne ma lan? Ma ne ko du neex de. Mu ne ma ci lan? Ma ne ko lépp danaa ko wax, yéen sëyoo leen.
Kon loo ko looy wut ci moom?
Te noonu lañ may bëggee, noonu lañ may toppee.
Bon, moo taxit noonu lay
Kon nga xam ne sëy bi fi mu ne lu fa ne.
moo taxit noonu lay gaawee.
Man pareeguma pour ñàkk a takk.
Waaw.
Mais it ku ñëw sëy te non, pare naa pour téye.
Waaye pare boo pour téye.
Bu ma gisee ku baax ma téye ko.
Déedéet. Téyewoo kenn. C'est-à-dire mën nga am juróom-ñaari jabar kenn baaxu ci.
Non père, bul wax loolu waaye tamit bul ne ma téew, bul ne ma téewoo kenn. Nee non, néew ma jabar yi.
Kenn baaxu.
Non, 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 du ma yàq jigéen. Néew ma jigéen ñi, néew ma kenn
Non, du affaire yàq jigéen yaay wax léegi nañu wax dëgg.
Non, nit mën naa baax du ngeen mën a ànd, loolu day am.
baaxu ci. Waaye dañ dul mën a def rek.
Nañ wax yàq ne
Mën naa baax lool te du ngeen composé, du ngeen mën a ànd.
Waaye dañ dul mën a def. Tey soxna yi ma tàggoon
kon kan moo bon?
Loolu day am.
néew ma dañoo bon.
Baax lool.
Waaw, nañ déglu, nañ déglu un peu.
Kon kan moo bon?
Père,
Baax lool te mënoo koo téye. Kon kan moo bon?
Waa
nga baal ma.
Waaw.
day baax te du ngeen mën a ànd, day am.
Néew ma soxna yi dañoo bon.
Waaw.
Waa téye.
Mais damaa mënta def ak ñoom.
Waaw.
Waaw, non, moom lañ déggoo li wax.
Waaw, loolu day am.
Moo tax ma àpp ko ba sens sama baay wuy ma Sophie, sama waajur bu góor ak bu jigéen dama leen a toogloo ñu toog.
Waa donc changer tactique.
Ma teg sama ñaari soxna booba aaw ak ñaareel, sama ñaari goro laa dëj ci seen kanam. Ne ko diw ñu ngi may seetaan. Mu ne ma naam. Mu ne ma diw, ma ne ko naam. Ma ne leen toppatoo leen ñaar ñii. Sama baay may seetaan, sama yaay may seetaan.
Dëgg la.
Ñii laa am. Bu ngeen leen toppatoowul nag man Jërul sax ngeen may fóotal wala ngeen may taajal ndékki.
Ndeysaan.
Na ngeen xam ne mooy seenu toog ci kër gi du mën a ne. Toppatoo leen ñii ngeen nekk ci jàmm. Bu leen di rayanteer, bu ngeen may ray amul problème. Waaye ku dem bay romb sa wayjur ci biir kër gi doo ko nuyu. Dem ba koy dendale ay baati saaga. Loolu du ab sëriñ ña koy defar. Éducation yi nga xam ne wayjur yi ñoo war a yar doom yi, doom yi sëyal ñi ñuy bëgg te Yàlla tax. Man fi mu ne même bu ñuy séq relation nii damay xam ne dañuy naxante rek.
Waaye problème day am foofu parce que des fois la plupart sa genre ñiy wax ak yow dañuy gën a faral seeni waajur bàyyi ki nga xam ne moom mooy seen soxna bi ñu andi ci kër yi.
Wayjur moom boo bëggee dégg dëgg. Ah.
Est-ce qu'elle t'entend parler toi?
Est-ce que mi ngi lay dégg?
C'est-à-dire kon yow bi ngay labat nii, da ngeen naxante.
Da bu baax.
Moom wax na ko.
Da man jigéen ju may bëgganteel nii damay naxanteeg yow.
La wax na ko kay.
Mais mbëggeel naxante la.
Non, non, attends, non, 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 non,
Non, damay naxanteeg yow.
Sama wax bi ñëwaat na.
Li may wax nii nag, gis nga li may wax nii, gis nga li may wax nii.
Sëy naxante la ak naxante ba takkan.
Naxante la. Sëy jamono ji dañuy naxante.
Sama rak.
Man damay naxante.
Àdduna lépp da ngay naxante.
Non, man damay naxante père.
Réew mi sax da ngay naxante ba doon président bi.
Yow dëbbal rek. Yow dëbbal.
Non, non, dégg ko dégg.
Yow dëbbal rek.
Père daan ne.
Dëbbal rek. Mais dama ne.
Non, réew mi da ngay naxante ba doon président.
Yow xam nga mooy
wax da nga koy
Lu leer laa la wax.
Man sëy ci biir goro yi.
Wax da nga koy ñeme.
Sëy ci biir goro yi amatut.
Wax da nga koy ñeme.
Fi ne xale bu jigéen boo takk na ko dañuy dem kër goro ya. Fi ne li ngay njëkk a wax boo dëkkee Touba nga ne dama doon labat sëy ba tas, xam nga lu ñu lay njëkk a wax? Non, est-ce que waxoon nga ko da ngay dem sa kër goro ya? Loolu mooy lan?
Non, yow.
Est-ce que waxoon nga ko ku war a sëy kay?
Yow
Fu ñu la yóbbu da ngaa
Fu ñu la yóbbu da ngaa war a
koy labat ne ko du ma la yóbbu, dama la wutal appartement.
Man.
Mais boo ne ko nañ dem coow coow.
Man ñi may seetaan.
Te yow mi capable nga loolu de boss.
Non, man capable naa lu ëpp loolu.
Exactement.
Mais capable naa lu.